Dak Médina. Tey ñu ngi fii ci première édition anniversaire Mamor Mbacke Afia, moo ñoo ko defee fii ci Médina. Waaw, di ay taalibe, di ay ndongo, di taalibe sëñ Fallou, di taalibe Mamor Mbacke Afia, muy suñu waay, di suñu lépp. Ñu war ko defaral tey anniversaire ma ay cant. Waaw, di kontaanee ñëpp ñi gars yi teew nañu, teg nañ ko si yoon. Yàlla na jàmm yàgg, Afia rek.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabil alamin. Ñuy sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant Serigne Touba, di sant Sëñ Fallou. Waaw, man nag, man Cheikh Baye Fall lañ may wax, ñu gën ma xam si dofu Afia. May jëwriñu xale yi nag, Yàlla def loolu. Waaw, muy ay xale yoo xam ne nag yu neex a àndal, yu neex a digal. Waaw, tey nag lu ñu fi dajale di bisu sëñ Mamor Mbacke. Sëñ Mamor Mbacke moom sëñ Afia mooy def anniversaire, maanaam anniversaire bi bis bii la woon, da ko defee woon ca Louga. Tey nag nekk bisu ngénte bi. Waaw, muy bisu ngénte bi. Waa sama tuttànk yi nag war ko def, defal ko sëñ Mamor Mbacke, sëñ Afia. Waaw, sama tuttànk yi nag ñu ngi leen gën a xam si waa Nuuru Daaray ni nekkee fii si Médina, rue 31 angle 20. Waaw, di ay xale yu passeefu, di ay taalibe sëñ Afia, nangoo liggéey. Waaw, tey nag ñu xewle bés boo xamante ne maanaam tey première édition la, première édition la si anniversaire sëñ Mamor Mbacke. Waaw, kon ñi ngi ñaan Yàlla def ko ay ati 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 at ci barki sëñ Fallou. Programme bi nag, sëñ bi invité na si ay mbokku Mbàkke Mbàkkeem ñoo xamante ne ci lu mel ni li ñuy def moom ci loolu lay yëngu, mooy ci wàllum sikar si. Waaw, invité na si ay mbokkam yu bëree bëree bëri. Xam naa ne tey noonu lay tëddee fii si cant gi, ñu siy woo mbokku taalibe yëpp. Fas yéene nag dugg si bisimilahi rahmaani rahim, jeexal si alhamdulilahi rabil alamin. Di ñaan mbokku taalibe yëpp ñu ànd ko si yar ak teggin, si dal ak taalibe, ci barki sëñ Fallou. Kon ba si kanam rek, incha Allah, bu soobee sëñ Fallou, ñu yeggali ci biir cant gi, incha Allah. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërëjëf Baye Fall.
يا هبة كل لا رب العالمين إن شاء بخدمة عبد الأمين يا هبة كل لا. يا هبة كل الله رب العالمين إن شاء بخدمة عبد الأمين يا هبة كل لا.
Yaay borom àdduna.
Ahmadu Bamba yaakaari jaam ñi.
Yaakaari jaam ñi.
Ya Rasulillah, Alquran.
Seydina Muhammad bu gaay ne déet muy
Sunu kilifa gu baax, suñu Cheikhouna Mbacke ak suñu Abdoulahi Mbacke, suñu Abdourahmane Mbacke Ibnu Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni, noo ngi koy nuyu bu baax Mbacke, di ko jox wàccu waayam, di la nuyu ci seen turu kilifa suñ Maamoor Mbacke Afia, di ko bégee bu wér Mbacke Balla. Fàttaliwaat ci sunu bopp, di soññewaat mbokki Baay Faal yëpp, di leen fàttali rek ak yëngu-yëngu yi fi xew léegi ci jamono ji, di ci fàttaliwaat ci ñii di jël ci gaal yi di dugg ci ndox yi. Mën nañ ni mooy actualité, kon mën nañ ci fàttali jël ci jàngale alqurani karim, muy allahu latifun bi ibadihi yarsuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz. Di leen wax ni kon wërsëg na mbokk taal bi yëpp xam ni saa borom moo ko téyel ci loxoom, mooy aji ñeewante ji. Am na mbokk koo xam ne day dox ba mu yàgg dugg ci benn teen, ñu génne ko jox ko kaas soow mu naan. Ñu laaj ko ne ko wax noo def ba dugg ci teen bi, mu jóg di leen ko misaal. Daf ñoo jóg di leen ko misaal rek daanuwaat ci teen bi faatu. Bi mu faatoo ñu xool ni wërsëgam wi kon kaas soow bi moo ci desoon.
Di leen gën a dénkaat tamit gën a amaat kilifa, ndax li Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di wax ne ki am kilifa ak ki amul kilifa mu ngi mel ni liir bi juddu ndeyam di ko jox soow mu lànk ne day mëq suuf, ci xiboon rek la jëm. Di leen gën a dénkaat tamit gën a takkuwaat laxasaay, gën a liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Am na ndaw yu ñëw ci moom, bi ñu yegsee sëriñ bi ne leen yéen a ngi jàng, ñu ne déedéet. Mu ne yéen a ngi liggéey, ñu ne déedéet. Mu ne leen ci torox rek ngeen di mujj, ndaw lu jàngul liggéeyul ci torox lay mujj. Kon di gën a soññaan mbokk taalibe yi, gën a takkuwaat ak taalibe, gën a yokkaat yar ak teggin yi, di leen soññaat te ngeen xam ne tamit ki nu am kenn amu ko, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Dafa bind ne inna lazina xajaban lil kaw ni jaral badiyo xajaban lil kaw ni, kéemaanu yàlla yi ñoo yéemoo ci man Khadim Rasoul. Dellu waxaat ne baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li xayril alamina aaya. Képp koo xam ne am nga dara ci yàlla, xam nga ni man mii kéemaan laa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ahmadou Boudine mu ngi ci Irwa u Nadim bu Cheikh Ahmad Lamine Diop Dagana yu dafa ñëw gis ku jëm ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, boobu ku baax kaa ngi gànnaar. Bi mu fa jëm see mu ne ko boo demee nag ma nuyul Ahmadou Bamba, te ne ko moom ni ma koy gisee nii am naa yaakaar ni mu ngi gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama ko nuyul te nuyul ma Cheikh Ahmad Tidiane Serif. Ndaw li yegg si yoon andi nuyoo Ahmadou Boudine bi delluwaat, nes tuuti Ahmadou Boudine faatu. Njëkk ñu di ko yëgle sëriñ bi yónnee na fa leetar ne leen bu ngeen demee ne leen Ahmadou Boudine mi faatu, mboolem malaakam yërmande mu nekkoon kaw asamaan wàcc na ci faatoom gi, ndax rafet njort gu mu amoon ci man Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon ngeen gën a xam ne bokk taalibe ki nu am kenn amoon ko, rawatina nag bañ jaayanteeg moom jox ko suñu lépp. Dem ne yàqu lil jinaani man ahabba man lam yuhibbu nii li naari kàbb, bépp xol bu ma sopp bu ëllëgee yomal xiyaam saa borom dina la womat ba ci àjjana yi gën a kawe. Bépp xol bu ma noonoo suñu borom dana ko jénge ci biir sawara. Xuloo bu man lam yuhibbu nii ala wajalin wala yu laa xoona maaraamu walal baaba, bépp xol boo xam ne noonoo na ma ci fitna rek ngay nekk. Kon bokk taalibe ñoo ngi soñ ñëpp di bëggee Baay Faal yëpp, di bàyyi Baay Faal yi wéyal cant yi. Jaajëf taw.
Di leen siyaar, di jiital nuyoo bi sunu kilifa sunu lépp muy Serigne Khadim Mbacké, di nuyu sunu xarit sunu wëllëre Serigne Mamor Mbacké, di nuyu képp koo xam ne teew nga fi te Serigne Mamor Mbacké indi la fi, ndax moo waral sunu teewaay tey, ndax day sunu mag du sunu lépp, waaw, di sunu jëwriñ ci yoon wi. Moo tax fépp foo xam ne woote na fa ñun ñoo fay njëkk. Dañuy tuub sax ndax bii ma sëñ bi di woo dama fekkoon man ma nekkoon Daaru Xaraar kër sëñ Abdou Xudoos, moo tax yéex a ñëw gi. Waaye li ma wax sëñ Mamoor ne ko ñun say jaam lañ, fépp foo xam ne yaa ko woote ñoo fay njëkk ñoo fay mujj, ndax loolu mooy li ñu war. Di ñaanal tamit sunu waajur, moom lañ ko mën a waxee, mooy sëñ Afiya Mbàkke Fallilu, ndax man maag sëñ Mamoor ànd bi ne ànd du asaar, ndax waajuram ak sama waajur la woon. Ba ñoom ñaar niñ fi jugandoo niñ demee aljana matul un an daanaka, nga xam ne loolu ànd bu dëgg la, ñi dem ba seeni doom di ànd tey. Waaw, dañuy ñaanal suñ Afiya yàlla sunu borom dolli ay leeram, dolli ay leeram bu baax, ndax kat liñ naan idol moom lañ ko def, ndax mooy sunu royukaay. Ndax dama ne leen sant Mbàkke képp doyul, sant Mbàkke képp doyul, ndax Sëñ Tuubaa li mu yoroon bu doon aw sant koy maye mag ñi duñ liggéey, maami kii du liggéey, maami kee du liggéey, maami keneen keneen du liggéey. Waaye sëñ bi li mu yoroon maanaam aw sant maye ko, ñàkk jariñu la. Waaw, loolu nag moo tax ñun ñuy laxasaayu topp ci suñuy waajur ak suñuy kilifa.
Wa sukuri liman